Tey dégg nga Ousmane naan président, naan Bassirou dem bay dégg.
Président Bassirou Diomaye Sonko.
Ko c'est la réalité. Li amul woon ci politique. Ñii xam nga ñi lu tax ñu mere Ousmane Sonko? Histoire politique um Sénégal mosuñoo xalaat wala Afrique. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, un président bu ñëw pouvoir. Yàlla may ko, mosu koo yaakaar, suñu borom teral ko. Ki nga xam ne moo ko fa jaaree, bu nekkoon ñeneen ñi ñu xam war la. Waaye kooku moo naan Ousmane xippil say bët nga xool fauteuil bi. Loolu da leen jaaxal. Loolu nag day wane ne ñaar yi mënoo tas seen diggante. Ci politique um Sénégal mosul am ñu ne le président de la République bi jël na yaayu premier ministre bi tuddee ko doom. Non, non. Ki ne ci kaw moom buy tuddee, xanaa keneen ku gën a kawe. Maanaam Macky Sall tuddee na yaay Amadou Ba doom, jamais. Macky Sall tuddee na yaay Barthélémy Dias doom, jamais. Lii dafa jaaxal gars yi. Loolu day wanewaat ne boo demee kër Ousmane Sonko, boo demee kër Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le président de la République, lu ñu lay wax ana Ousmane Sonko mu ndaw. Lu ñu lay wax ana Khady Ngom Faye. Maanaam kër le président de la République am na yaayu Ousmane ak Ousmane bu ndaw. Loolu amul woon ci politique. Loolu rek daa waroon firndeel nit ñi ñii seen diggante na ngeen seen maanu. Parce que nag booy dem bay tuddee nit, juróom-ñaari jikko nga soxla ci moom.